Doro Gueye. Waaye nag li ñu gis mooy Clara wayuñu ko. Donc vidéo baa ngi noonu. Ah, alors papa, mën nañ dellu si en direct. Bon, en attendant de demander ñu yónnee ma, voilà, ok. Ah papa, beneen bi la. Papa, beneen bi la, ñu xool beneen bi dellusiwaat pour mën a am confirmation que Doro Gueye yan jabar la Wally Seck way démb. Man j'ai remarqué deux choses yoo xamante ne bi ci concert bi, yooyu yëpp dinaa ci dikkaat ñoom ba nit ay. Alors ñoo daggal vidéo bi parce que loolu partie bi ma bëggoon a déglu, mais bon, pas de souci. Donc ki ma bëggoon li ma bëggoon a déglu mooy fi muy wayee Doro Gueye, chéri Racky ak Aïssatou, je pense, mais dégguma benn yoon mu wax Clara. Donc mu mel ni
Kee daa am beneen jabar bu tudd Aïssatou.
Bon, waaye Doro am na.
Aaw bi.
Aaw bi.
Ah, dañuy développé. Ah, kon Clara ma defoon mooy aawa.
Dégguma mu tudd Clara. Donc loolu laa bëggoon a capture boobu laa bëggoon a am, mais malheureusement liñ ma daggal amu ci que, mais xam naa ni démb wayuñu Clara chéri Doro Gueye.
Ah, loolu de doy na waar.
Léegi nag xaw ma ndax, mais pourtant loolu c'est pas la première fois ñu koy gis, parce que Clara maintenant am na benn série boo xamante ne bi moom moo koy produire. Bu njëkk dañ daan gis signature am muy def Clara Gaye, mais léegi dafa tudd loolu ci signature bi waaye.
Kon xëy na séparation dafa Waaye Doro Gueye ak Clara moom, yaakaar naa ne woy wa sax moom la gën a dégg.
Ah, séparation bi moom. Waaw, waay waay, moom la.
Doro Gueye Clara naan Doro Gànjool sa kër maam, Fuuta Tooro sa kër maam. Ah, tubaarkàlla, masàllaa, ñun yor nopp gaar mii de.
Loolu la.
Moom lañ bëgg te moom lañ daan dégg muy neex.
Waruñu tas de, wax dëgg Yàlla.
Ah waaw, bu dee am na moom tas, ndax daan naa ko romb sax ci TikTok bi ñu koy wax. Waaye nag wax dëgg Yàlla, Clara dafa defal loo xam ne ci Doro Gueye, Doro Gueye defal loo xam ne ci Clara, mu nekk ñaar ñoo xam ne ñu seen wërsëg ànd.
Macha Allah.
Macha Allah, laf cat. Divorce warul am, xaw ma lan moo ko war a waral ak lu ko war a def, mais Clara nit ku baax la.
Te soxna Doro la.
Te soxna la. Am na classe.
Personnalité.
Am na personnalité, macha Allah, mu sëyal ko nag lu ne weng, tubaarkaal lu Sénégal yépp teg seen bët.
Dëgg la de.
Kon Doro Gueye ak Clara, boo xoolee Doro ak Clara sax moo gën a ànd loo gis.
Wallaay ndeysaan.
Doro ak Clara mi ngi mel ne cere ak soow, ñoo gën a ànd loo gis.
Dafa neex ci
Man da man loolu laa wax, wax dëgg Yàlla, bu dee divorce am na ak lu ci mënta doon, Clara bu ko dara jaral na dem sëy sëyam.
Wallaay ndeysaan.
Mu jàppaat jëkkëram, bu dul dara sax da ngay xool ci xat-xat yii mu ne.
Sénégalais dañ ko bëgg sax.
Te sénégalais yi ci boppam, couple boobu moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi Sénégal ñoo ko bëgg.
Et puis Clara guerrière la quoi.
Waaw, guerrière la, jàmbaar.
Gaynde la.
Gaynde la.
Am na personnalité.
Dëgg Yàlla.
Am na maanaa, te dañ ni chaque grand homme y a une grande dame derrière.
Na sëy rek.
Jeex na te Clara ñëpp xam na ne fu Doro egg tey jii, am na ci part de responsabilité.
Wallaay dëgg la.
Clara ak Doro Gueye, loolu moo neex a dégg ci nopp. Clara ak foo mënti nekk, li ma naan Wally Seck Soxna Aïdara dañ koy sëy par force, ñun suñu sëy la ñoo koy sëy par force, ñun public bi. Mais Clara ak Doro Gueye, sëy boobu par force la. Clara, société bi ñoo bëgg mu ànd ak Doro Gueye. Macha Allah, parce que nag Clara am na personnalité, am na maanaa, doo ko dégg ci dara ñàkk fayda, lambar lambariwul, taxawaaluwul. Kenn gisu ko ci dara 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 daray manquant kunkan.
Te Wally Seck ku jege kii la, bu wooyee kii tëb te waxul nam ko daan waxee rek, kon moo lay wane peut-être am na lu mu ci xam.
Xëy na mais mën na am sax divorce, mën na bañ a am, may na xëy na mer comme jigéen ñëppay mer ci seen couple, sëy yëpp ay yëngu, sëy yëpp ay am rëng-rëng. Loolu moom amul Jean amul Paul, sëy yëpp ay yëngu, mais bu dee yëngu-yëngu da cee am, yàlla na ci suñu borom sotti ndox mu sedd guy guy guy.
Kadi Diallo.
Ndax Clara lañ wax ñun ak Doro.
Kadi Diallo, yow mi tamit day nga waar de. Alors Wally Seck, la présence de Mia Guissé démb ci concert bi, ñu bari dañ ci bàyyi xel. Ki nee na Clara dem na, Clara keñ dem na ndeysaan. Man kay dama gis Raf Pro signature yi bi lay amatul Clara Gaye, mais en tout cas ñu ngi koy soutenir di ko wax bon courage. Moom battante la, façon nit ku guerrière la et puis fight kat la quoi, Clara madame.
Dafa bari valeur.
Voilà, nit ku baax la wax dëgg yàlla. Wane na Doro, jàppale na Doro, soutenir na Doro ci moment yi ko Doro soxlaa, ci moment yi nga xamante ne bi fay fu ñuy dégg turu Doro, Clara moo njëkk a siiw Doro Gueye, dëgg yàlla. Donc courage et puis yàlla na leen yàlla jubóole waat. Donc on sait jamais dans la vie, moom mooy loolu. Mais la présence de Mia Guissé démb tamit, Mia bi mu ñëwee ci balance bi sax daje fa ak Soxna Aïdara, ñëpp dañ doon wax Sénégalais yi tamit léegi pourquoi teggiwuñ seen bët ci Mia Guissé?
Bëgg ko force par force waaye.
Waaw.
Doy na waar de, parce que noonu la ñuy def artistes yi di leen dóorante. Fi mu toll nag Mia ak Wally la.
Mais daje bi ñu fa daje ci balance bi tamit nooyul de. Soxna Aïdara gis kenn gisu ko fu mu nuyonteeg Mia wala saafonte wala nooyul de.
Man de lu ma ci gis Bamba, yooyu yëpp nag ay scénario la rek. Yooyu yëpp tey ay man pour man ay scénario Ay showbiz la rek, loo xam ne tey dañ koy teg pour bëgg sénégalais yi di ci bàyyi xel, naan kala naan kii Mia, naan Wally ak yooyu kase.
Showbiz la quoi.
Parce que boo xoolee am na photo bu ñu génnee fan yi bu viral boo xam ne Wally mi ngi ci, waaw, plateau la xaw ma, loo xam ne dañoo jegante ñoom ñaar, nit ñi di ci wax. Te loolu bu dee kër kii la, Wally Seck, kër Soxna Aïdara, kon Mia lu mu am fit bu amee ko relation ak ki nga xam ne mooy Wally Seck, loolu du ko def. Du dem ba ci kër goo xam ne tubaarkaal da nga faa fekk jeeg bu mat sëkk di woddoo 2 mètre, loxo càmmoñam di ko takk, nga ne danga koy vagué ñëw di xaw a dend. Te Wally tamit dina respecté jabaram ba nga xam ne loolu du fa am. Loolu daal man showbiz la rek, man loolu laa ci gis te loolu laa ci jàpp. Showbiz la rek, waaye tamit yenn jegante yi tamit dafa ëpp. Ah, jegante yi tamit ëpp na de.
Jimboori, yow ñaari kaa yëpp mën nga cee dajale wax.
Wax ci ay bal.
Bu Clara beeg bu Mia Guissé bi yëpp mën nga cee wax.
Waaw, xam nga dañ buñ nee Doro Gueye Clara.
Mais sama papa Matar Gueye Jamra war naa xaa woo de, ah, war nañ ko woo de balaa Waaw.
Matar Gueye Jamra. Ah, bu la neexee ah.
Allez-y.
Waaw.